Aja, jërë ngeen jëf internet yu Ndofène TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Kii ñu jàkkaar lool nag du ko ñuy présenté waat, ñu leen koy wax muy sëñ Modou Faye Baye Fall, borom jàmm gën. Tey nag bu leen kenn tax ngeen raté émission bi, ndax ponk yi ñu war a waxtaane yu am solo la. Xam naa incha allahu dana bëri ñoom intéressé. Dañ lay bàyyi nga daal di nuyoog ñi lay seetaan. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, sëñ Mamor, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di nuyu waa àdduna yëpp. Simna fog seereer fop, xepp xu refna ɓiino seereer, in way simnang te jokatango njal. Di nuyu sama sëriñ, sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér, sëñ Mamor.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, borom jàmm gën. Képp ko soxla, boo ñëwee ba tablu Xaadim, incha allahu taala numéro yi dina affiché wu ci barre d'écran bi. Sëñ bi, tey dañoo bëggoon dugg ci pajum wolof dëgg-dëgg, waaye nag garab la ñuy waxtaane, jëmmi garab, ndax dafa mel ni bëri na ay façon yu ci am ak xeeti garab yi nuñ koy wutee ak maanaam boo demee ci bii ni nga koy jëndee ak fan koy kii. Am na yéen ñoo xamante ni si sama saar gi fii la ñu toog di wàllu rek. Tey nag ci garab lañ bëggoon a dugg. Sëñ bi, lan moo waral nit bu feebaree garab war koo faj maanaam?
Waaw, sëñ Mamor, laaj nga lu am solo. Garab dafa am solo ci dundu doomu aadama, ndax Yàlla da ko booleeg nit ñi, ndax néew na feebar booy feebar muy tawatu yaram tey te garab bokkut ci li ko war a faj, ak feebar bu man di doon nag te garab bokkut ci li ko war a faj. Kon garab am na njariñ. Mu ngi mel ne rek tey ñu ne batterie bu widd, ñu ne dañ ko war a chargé. Garab noonu la demee ci nit. Nit ki bu yaramam feebaree, garab moo ko mën a faj ba mu wér, sëñ Mamor.
Waa sëñ bi, dégg nañ ko ci sa biir wax nga ni amul feebar bu nit di feebar bu garab mënul faj. Damay gis yenn saa yi, du ma tudd turu kenn nag, mais ñuy wax ne la boo feebaree feebaru sàngam demal hôpital, ndax loolu du fajum wolof. Ndax loolu yow d'accord nga ko? Am na feebar boo xam ne boo ko feebaree garab mënul laa faj, hôpital rek moo ci mën dara.
Waaw, xam nga faju wolof moom baat la rek, comme réew mi ñu dëkkee ni daanaka ay olof ñoo fi ëpp. Waaye bu la neexee nga ne demal faju faju séeréer wala demal faju faju pël. Waaw, feebar moom feebar la, te buñ la waxee fajul faju wolof, ci garab lañ ko yaakaaree, moo tax ñu la demal faju faju garab wolof. Hôpital yi, doom yi ñuy defar dañ ñoo ëpp ay moyen ci tubaab yi xeet yi ki demee ni ki yooyu, waaye yu ci ëpp garab lay nekk. Ñaare sax am na ci yoo xam ne ay xeeti mala lañ koy defaree yooyu, waaye garab moo ci ëpp. Mais nag ñoom am nañ xerañte gu toll ne ak doole ju toll ne ak ni ñu bennowee ci li ñuy def, maanaam am nañ ay moyens yoo xam ne garab yi mën nañ koo jël ba soppar ñu ko ba mu nekk, waaye lépp garab la.
Lépp garab la.
Lépp garab la. Te comprimé bu mu manti doon, soo ko jëlee def ci kaas, def ci ndox, boo ko bàyyee ba ndox mi seey ba jeex, day am garambaay. Garambaay boobu moo mu ngi mel ne xob yi ñu la jox wala reen yi ñu la jox wala sunguf si, nga xoojaat ko ci même ndox, pare teeyal ko, nga gis sunguf si dem ci taat wi, ndox mi dem ci kaw, nga naan li nga ci soxla. Yaa ngi dégg? Noonu la demee ci garab yi, noonu la demee ci comprimé yi tubaab yi di defar. Benn benn la rek.
Benn.
Waaye nag xëy na ni ma ko mën a waxee sax mooy ñee dañoo gën a gëm seen bopp.
Ñoo gën a gëm seen.
Moo tax ñu imposé ñu bañ gëm leen, weddi li ñu yor ñun.
Weddi li ñu yor.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Léegi sëriñ bi, garab dafa bëri ay façon, ndax boo demee ci garab da nga fekk ci suuf reen ba, xas ma, xob yaag, xànc yaag yépp. Léegi nag bu fekkee ne da nga ni garab sàngam, comme par exemple ma ni garab bu dimb dafa am lu muy faj. Léegi nag feebar boobu noonu moo war a faj, xob yaa koy faj wala sunguf sa wala reen ba wala yow sa jëm bopp, sa xam-xam bopp boo ci jël mën nga cee defar lu faj feebar boobu?
Waaw, xam nga garab xob yi bu am na feebar, maanaam xam-xam booy am ci garab, dañ naan la xob sàngam day faj feebar sàngam.
Nga xam ne du bokk ak reen yi, xob ba.
Waaw, reen bi day faj nangam, xas mi day faj nangam, doom yi day faj nangam. Léegi ci kaw loolu, yow sëriñ bi dem ci garab gi di ko wuti, yow yaa xam li tax ngay dem ci garab gi ak li la xamal ne lii day faj. Yow sëriñ bi, yow yaa ko xam. Léegi nag loolu ngay soxla woo. Tey jii boo xoolee garab ni muy fajee, bu dee reen tey par exemple, léeg-léeg nga dégg nit ñi di wax naan booy faj da ngaa war di xam dosage ak da ngaa war a xam yooyu. Yooyu ñi xamut wàllum faj ñoo koy wax, ak sëriñ si nga xam ne xamuñu faj. Loolu ñàkk xam-xam la, mooy dugg ci loo xam ne xamoo ko, maîtriser woo ko. Nit mënul di faj ba pare xamul nu muy doosee garab wala nu muy nangam. Ndax tey jii moo reen boo ko jëloon, reenu garab soo ko jëloon baxal ko, baxal ko war cee faju, lim la war a faj dëgg-dëgg du la ko faj. Waaw, parce que maanaam yow yàq nga ko, ndax tàngoor wi maanaam jël na maanaam li nga xam ne moo ci nekkoon vitamine, yàq ko, parce que du lu ñu war a baxal.
Léegi noo koy def?
Xob boo ko jëlee xooj ko nii war koo naan faju ci lam la war a faj, du ko faj, ndax ndox mi du am doole aspiré ko ba génn ci liñ ci soxla. Xoolal suñu borom léegi ni mu programmé foofu ci même garab gi nga xam ne mooy faj. Léegi reen ci suuf la nekk, moo gën a jege ndox mi xob bi.
Yaa ngi dégg? Ci suuf la nekk. Yàlla ji bu tawee, ndox mi day dem ci suuf. Léegi ni Yàlla ji di tawee dem ci suuf noonu, te doom bi am na lu ko protéger, reen bi am na lu ko protéger, ndax reen bi ci biir suuf la nekk. Ci biir suuf gi mu nekk, jotut naaj, jotul dara. Kooku chaque jour day dund. Yaa ngi dégg? Léegi dund googu muy dund ak bëri na ay toxiques yoo xam ne nii mën nay jóge ci jaww ji ak ci air bi, du egg ci moom. Mooy waral boo waree faj ci reen, boo gasee reen ba pare, soo koy jox nit ki pour mu utiliser ko, da nga koy wax xooj ko, maanaam da koy xooj. Su ko xoojee, daa di koy bàyyi ba mu yàbbi, nga naan ndox ma, mu sànni reen yi. Ci la la ndox mi di gën a mën a faj. Bu dee xob la, xobu garab ci kaw la nekk, ngelaw li di ko upp ak yooyu. Boo xoolee, Yàlla da koy defal benn protection boo xam ne day muur xob bi. Léegi protection moom mu ko defar mooy waral nag produit chimique yeeg xeet yi demee ni kii li nga xam ne nii ngelaw laag day dugg ci reen bi pour nga xam ne da koy yàq ak yooyu, xob bi du jot xob bi, ndax am na lu ko der bu suñ borom def ci kaw mu protéger kii bi. Léegi nag boo jotee xob war cee faj nit, da nga koy wax mu baxal ko. Moo xam mu baxal ko 20 minutes, moo xam mu baxal ko 30 minutes. Yaa ngi dégg? Nga jox ko ko mu naan ko, léegi mu doog di am lam ca bëgg. Bu dee doom, bu fekkee doom la nga xam ne dañ cee defar loo xam ne tey jii luy niroo poudre la wala dara pour nit ki war koo naan faju ci, kooku mën na koo mëq naan ko te du ko wàññi dara, parce que doom bi day seey, maanaam day seey, maanaam li muy génne du am garambaay, day seey. Bu demee ba war a génn, li ci war a génn di nga ko dem toilette mu génn. Mooy li ngay gis ñu naan reen day yàq ay rein ak day def nii. Bu dee xas la, xasum garab ni boo ci xasee garab gi nga xas ko ba pare, kooku mën ngaa nuggal ndox rek sotti ci. Bu dee xas mi ci kaw, mën ngaa tàngal ndox sotti ci, du tee nga am ci li nga ci bëgg ci pour faju ci. Bu dee xas mi ci biir nga soxla, mën nga ko même tàngal ndox ba pare, jël ndox mi def, jël xas mi teg, sotti ci ndox mi, nga am ci li nga bëgg. Léegi yaa ngi dégg? Mais bu dee jëmmi reen, soo ko naanee wala nga lekk loo ko nit wala nga naan loo ko nit, day def ci moom effet secondaire, parce que dina ci am lu génn, waaye dina am loo xam ne mën naa jàdd ci digganteem ci butit yeeg wala ci yeneen ak yeneen, yàq dara foofu ci yaramam. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax boo seetloo Casamance, gis nga ni mu bëree ay garab. Sa guddeeg noor ak nawet, boo fa demee garab yi day naat, di meññ, di naat, di verte. Boo demee ci àllu Kajoor bi, bu nawet bi xasee wàcc, garab yi day wow. Parce que ñële ñooñu gën a ëpp li muy taw. Li muy taw foofu la gën a bëree. Garab yi foofu la gën a naate. Yaa ngi comprendre? Mais booy xool garab tey, boo demoon di faju, dem Kajoor wala nga dem Saalum wala nga dem Bawal, wut fa garab guy faj, ci ngay gën a ëppee résultat que ne dem Casamance gas fa garab ñëw faj ci. Même garab kay nga ne kàdd am na Casamance, kàdd gi nekk Bawal mooy gën a efficace ci faj.
Ak bee li muy naat naat naat.
Waaw, mooy gën a efficace. Parce que misaal mi ma la ci jox mooy soo xoolee nawet, meewu nawet mooy gën a bëri. Waaye meewu noor ci nag yi mooy ëpp néew.
Mooy ëpp néew, waaw.
Mooy ëpp vitamine itam.
Mooy ëpp vitamine.
Maanaam noonu la demee. Ci misaal pour nga xam. Léegi nag garab, sëriñ bi nga xam ne dafa jóg di faj, ban façon sëriñ la ak lan moo tax mu am sañ-sañu dem ci garab wut ci ne lii laa ciy faj ci nit ki? Léegi sañ-sañ boobu nag moo des.
Danañ ci ñëw. Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci leeral yu am solo yooyu. Dégg ngeen ko, leeral na diggante xob ak reen ak nu mu tuddati ak xas ma. Loolu nag muy lu umpoon ñëpp, ndax ñu bëri sama saar gi dañuy dem gasub reen rek daal di baxal. Léegi sëriñ bi, xeeti garab yi wax nga ko léegi, bëri na loolu, tubaarkàlla macha Allah, bu ci nekk ak la muy faj. Waaye dama daan dégg ci weewu bëy ñu naan boo dee demee ci garab sàngam dafa am loo koy jënde. Léegi loolu gis naa ñuy jaay ay garab itam, waaye loolu dafay xam-xam bu wér wala bu wérul, comme dem ci garab ni bii nii laa koy jënde, bii lii laa koy jënde, loolu lu wér la?
Waaw, xam nga xam-xam boo ko toppee ba ci biir cosaan lu nekk am na fu mu jóge. Tey bu dee ci ñun séeréer, ndax nit booy wax da ngay wax sa bopp, wax li nga xam. Ku ko weddi itam mu teg fa dara nga xam ne kii weddi na ko, teg na fa lu leer. Bu fa tegul lu leer nga xam ne wax jooju nekkul wax ju taxaw. Bu dee ci ñun séeréer, da ngay gis séeréer boo xam ne day xam garab, xam lu mot 1000 garab di ci faj. Te du jàng français, du jàng alxuraan, du jàng dara luñ bind ci ay téere. Te lum la defal nga gis ko. Du dëgg? Kon loola beneen affaire la. Xam-xam boobu ak xam-xam bii beneen affaire la, bokkuñu. Léegi lan moo tax kooku am sañ-sañ boobu ak lu ko xamal loolu? Du xel mu rëy, du yaatu am xel, du ubbeeku, du yeewu, du mën a gëstu itam. Déedéet. Tey di nga gis magum séeréer dëkk ci ab dëkk, nekk fa sëriñ bu mag, xam lépp, nit ñi wekk ko, mu am xam-xam, yor xam-xamu sunguf di ci jariñ nit ñi, di ci jariñ ak njabootam. Dafa am lu tax mu am ko. Benn jinne day joxe xam-xamu garab.
Waaw.
Ci nan?
Rawxaan day joxe xam-xamu garab. Jinne ni muy joxee xam-xamu garab mooy, moom la ñuy wax rab. Diw dafa am àndandoo wala diw kaa fangooleel. Léegi jinne ni muy joxee nit xam-xamu garab mooy ñaari façon day am. Da ngay yor turu jinne, xam ay turu jinne. Yaa ngi dégg? Di ko wérd ngir bëgg jinne ñëw ci yow, dëkk ak yow, nga tàggat ko, mu lay jox ay xam-xam. Moo xam mu la koy jox ci jataay ngeen toog di wax, moo xam mu la koy jox ci ay nelaw nga koy gént di ko gis. Yaa ngi dégg? Léegi nag boo wirdee jinne jooju ba mu ñëw, nga ne ko ah, mu ne la lan moo tax nga woo ma? Nga ne ko lii moo tax ma woo la.
Nga xam ni sa ay sart la.
Waaw, lii moo tax ma woo la, lii laa bëggoon, xam-xam yii laa bëggoon nga jàngal ma ko. Ci faj wala ci garab lu ma soxla nga won ma garab yi nga xamante ne nii moom laay soxla woo pour faj. Mu tegal la ay sart ne la lii nga may defal. Lii nga may defal pour ma man lay defal loolu. Sart yi nag moo xam sart lu ngeen sartonte, mais foog ngeen sartonte dara. Léegi nga d'accord, boo d'accordee nag mu commencé liggéey ak yow. Tey bu nit doon ñëw ci yow pour faju si, dina la won ne la diw sàngam dina ñëw ci yow, misaal sàngam ci ay nelaw, dina indi feebar bu mel nangam, dina indi feebar bu mel nangam nangam nangam, waaye boo demee ci garab sàngam, boo ca wutee nangam ak nangam, boo ko defaree, boo ko fajee day wér. Waaye nangam nga koy laaj ci xaalis mu fay la. Léegi kooku bu ñëwee tak suñ expliqué feebaram ba pare, da ngay xam ne kii kii la. Nga laaj ko li nga koy laaj, dem defaral koy garab, faj ko mu wér. Loolu mooy waral ñu naan xii diw de du nit. Diw xii kooku du nit. Fekk dafa yor garab yu baax, mais dafa yor lu koy jox ay garab yu baax. Mooy waral ñu ne diw du nit. Yaa ngi dégg? Jinne jooju nga jëflante lool nag, boo demee ba jëmmi jamono ba mu dëkk ak yow, ba sax ak yow, ba nga dem ba génn àdduna, dina topp say ay sët.
Mais du topp doom, sët lay topp.
Ah kay, doom, xam nga jinne day gudd fan. Tey jànqu jinne rek day jànqu ay fanweeri at. Yaa ngi dégg? Maanaam nekk jànq, ci diggante nekk jànq yooyu day jànqu ay fanweeri at. Léegi nag ndax day nangoo gudd fan, ndax mën nay dund ay junniy at. Léegi nag ni mu toppee dëkk ak yow ci kër gi, bu fekkee dafa dëkkoon ak yow ci kër gi, tey moo xam soit nga am foo xam ne benn ruq boo xam ne am na loo fa daan def pour jinne ji bu ñëwee jëfandikoo ko yooyu, ay xeeti sarax ak yooyu. Soo génnee àdduna, sarax yooyu jinne ji chaque jour tout le temps mën na ñëw di xaar. Léegi bu amee koo xam ne bàyyeewoo ko woon sax njaboot, ne ko lii kat dee ko def fii wala dee ko defee nii, mën naa dem ba indi ay jafe-jafe, gàllankoor ci sa njaboot ak yooyu, ndax jinne jooju day dem ba dootul xam fu mu jëm. Yaa ngi dégg? Parce que li nga ko daan defal. Léegi nag soit mën na am seen contrat yamoon sa diggante ak moom mu dem, soit mën na des ci yow, parce que da lay xel di feeñuwaale, di la won luy gàllankoor seek. Tey bu la nit doon teg di lii xew ci jamono ji, nit di la teg si dil ak wala nit war a gàllankoor ci sa liggéey, wala nit wala gàllankoor ci sa biir fameek yooyu, kaaraange yooyu yëpp dala koy defal. Léegi nag ci biir noonu mu lay defalee ay kaaraange nag, ci biir noonu lay soxlaa ay sarax yu koy dooleel moom jinne ji. Sarax yooyu nag bu ngeen demee ba njaboot gi bu xamatuñ ko, duñ koy def, mooy waral nag njaboot gi di waral di faral di am ay gàllankoor ak xeet yu demee noonu. Bu dee jinne ji nga xam ne tey daf la gis rek bëgg la, ñëw ànd seeg yow. Ndax nit dina sell wala yor loo xam ne wala mel melokaan boo xam ne jinne da koy gis rek bëggal ko boppam. Moo xam nit koy jaamu Yàlla ba jinne di ñëw di la seetaan si ci jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, ba dem ba bëggal la seen bopp, ñëw dëkk si ak yow. Jinne yooyu dañ lay liggéeyal te doo ko yëg. Mooy waral nga gis nit koo xam ne léeg-léeg dañ koy tooñ, mu jékki-jékki am lu ko fayul tooñ gi te du ko yëg.
Te moom du ko xam.
Du ko xam. Ak su suur bu bëggee dara, maanaam bu nekkee ci njàqare rek, ba war a dugg ci njàqare rek, am lu ko génne ci njàqare lool te du xam lu mu doon, mujj gi day yéemu. Naan sama liggéeyu ndey ak sama barke baay ak nangam nangam, fekk am na lu koy protéger te moom du ko yëg, du ko gis. Yaa ngi dégg? Kooku day wëlbatiku bay dem ba lay, bu fekkee ne nii Yàlla dogal na nga nekk ab sëriñ, day dem bay ànd ak yow ci liggéey boobu, di la jox ay secret, garab sangam day faj nangam, lii day faj lii, lii day faj lii. Te lu wér la, kenn mënu koo dindi ci kaw suuf, ndax lu am la. Léegi nag loolu day dem ba mujj gi suñu borom da lay tàggatal jinne yi ak rawxaan yi nga xam ne yow say rawxaan da ngay dem ba da nga leen di jiital. Parce que yaa ngi def li ñu bëgg, yaa ngi saraxe, yaa ngi nangam nangam. Waxuma nag ay saraxi folklore yi nit ñi di def, filmer ay sarax wone maa ngi saraxe nangam, maa ngi def nangam.
Lan mooy saraxu folklore?
Saraxu folklore mooy lii ñuy def, génne ay nag pour dóor nit ñi. Dañuy dóor nit ñi rek bëgg ñu gëm leen.
Mais nag sëñ bi taxawal nag, ku ko génne nag xaalis bëri lay jar de, am na ñu koy dóore kon.
Xaalis bu boo dóoree ci nit ay millions kay, mën ngaa jënd ñeenti nag saraxe ko, wane ne man damay saraxe, ci sarax laay dund, nangam nangam, expliqué pour won nit ñi ne yow jeexaloo dara, pour ñu gëm la, pour ñëw ñaan loola. Mag ñi daawuñu def loolu.
Pour iri ñeneen.
Waaw.
Macha Allah.
Est-ce que yaa ngi dégg? Ay saaru arnaque la, mais sarax yi kii ngay gis sëriñ yi di filmer ci internet bi di dugal yooyu, c'est faux. Mbirum baatin bu xasee law, baatin nekkatu fa, day dem. Jinne buggut ko ko siiwal. La koy joxaale mooy tey bu la nit joxee turu jinne, jox na la ko rek, liggéeyal la la mën a wax.
Ngay wird di wird. Engagement yeneen ya cay ñëw nag sa diggante ak sa bopp lay doon ak li ngay woo yow bu ñëwee. Nan la ñëwee ci yow ak lan ngeen waxante ak lan ban maanaam yow ban sañ-sañ nga am sa diggante ak loolu. Loolu rek la la nit ki mënal. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg da ngay gis nit ku jox nit turu Yàlla. Wala nga gis nit ku jox turu jinne. Te moom mi la ko jox xamul sax ndax lii am nay sarax wala mu sarax. Te sarax yooyu bu la nit ki joxee mbir ak ñaan gu man tey am na sangat yoo xam ne bu ñu la ko joxee mu war a am sarax. Yow nit ki sax suñu borom bu la dimbalee dëgg, boo nekkee borom bopp war ngaa xam ne lii war naa am na sarax wala amul sarax, dañ la koy won. Moo tax léeg-léeg dama koy wax nit ñi, léeg-léeg ma jox nit fii cangat wala ma jox ko dara, dama naan ko sarax yi di nga ko gisal sa bopp, lam lay jariñ itam di nga ko gisal sa bopp. Soo ko gisalee sa bopp, loolu moo ëpp doole man li ma la wax, ndax li ma la wax mën nga ko gëm, mën nga ko bañ a gëm, mën nga ko gis, mën nga ko bañ a gis, waaye liñ la di nga ko gisal sa bopp, boo ko gisalee sa bopp, bu la neexee bul ma ko laaj, laaj ko borom xam-xam, di nga xam ne lii lii la. Léegi sañ-sañ boobu nga laaj léegi ne maanaam nit ki dem ci garab nii rek la mën a amee. Tëdd guddi ñu wax la ne la garab sàngam day faj nangam, nit ki bu bëggee xaalis wala bu bëggee ubbeeku wala bu bëggee alal wala bu bëggee nangam, da nga koy defal nangam ci secret sàngam wala da nga koy defal sarax sàngam. Te loola day nekk lu wér ci yow nit ki, ndax yow nitu kese nga, waaye am na loo àndal. Léegi loolu la jox information nag, da ngay xam loolu la jox information bi fan la tënku ak lan moo tax mu am sañ-sañu ñëw wax la ko. Lu leer la wala du lu leer, saytaane la wala du saytaane, lu lay jaay la wala du lu lay jaay.
Léegi nooy xamee loolu?
Da nga koy xam, mbirum baatin la, mais da nga koy xam parce que li ngay def am na lu tax nga koy def. Léegi nag boo ko xamee ba pare nga dem wut loolu def ko. Misaal mi ma la ci jox, man mas naa di faj nit émérite, garab yi may fajee yépp ma faj ko ci wérut, moom itam dugg na fu nekk wérul, man ma faj ko ci garab yi may fajee yépp yi ma xam ci émérite wérut. Yaa ngi dégg? Ah, ma ne waaw, léegi sa waay kaay mu ñëw, maa ngi ko fekk dëkk bu ñuy wax Vélingara, ma fanaan ak moom ci benn lal ci jouru maxi bi Sénégal bi ñu dóoree woon Sénégal ci maxi yee jàll ci final beeg yooyu, yaakaar naa final la woon, xaw ma Coupe d'Afrique xaw ma. Te ñu dugaloon Sénégal ci jour li ma lay wax nii, jour boobu la tombeel. Ma tëdd ak moom ci benn lal bu ñu fanaan, te man maa ko def exprès. Bi ñu fanaanee ci guddi gi, ñu ne ma yow kii ngay faj ci guddi gi de, kii ngay faj wérul, xanaa xamoo ne li nga koy faj du ko faj, feebar bi nangam moo ko ko teg, nangam nga koy fajee. Te loolu ma ko fajee, damaa xëy yeewu ne ko demal jëndal ma ci marché bi nangam, mu dem jëndal ma ci nangam marché bi nangam. Bi ma jëndalee lim bi ma soxla, mu ñëw ma jox ko ne ko lii moo lay faj. Benn fan la ko def mu wér. Ba fii may wax ak yow nii, boobaak léegi yaakaar naa léegi mu yàgg, waaye yëgatul feebar boobu. Gon faj nit ki faj itam dafa war a am lu tax muy faj, mais du ay waxu kese nii rek, wala jàng naa nii wala nii, jàng daara wala dem naa daara ja jàngi, taxut a faj soxlay jaam ñi, taxut a ñaanal nit mu nangu. Sama maam da daan faj itam cosaan, wala jàngi naa ay sungu fa ki reen, taxut a ñaanal nit mu am résultat. Mën ngaa wër téeméeri sëriñ ñu ñaanal la te doo am résultat, nga dem ci benn sëriñ mu jox la lu ñàkk fayda nga am résultat. Du dëgg. Kon mbir mi nekkul foofu. Xëy na ni ko gone yii di waxee léegi, niñ ko siiwalee, ni ñu yombalee xam-xam moo tax dem ba mu yàqu, ba nit ñi yaakaar ne lu yomb la, wala lii ku nekk ku jóg mën nga koo def, mais du dëgg, demewul noonu. Xam-xam bu wér sax boo ko yoree chaque jour yaa gën a nekk ci danger, ndax chaque jour am na looy rëbb, ndax nit bu ko liggéey jàppee nga dindi ko, ki ko teg liggéey bi mu ngi lay rëbb yow ci côté bu mu ko liggéeyee. Dëmm bu ko jàppee nga bëgg koo dindi yow sëriñ bi, dëmm bu xasee jàpp ni moom xam na ne diw dina dindi liggéey bi, di dëmm gi ko jàpp. Ak jinne bu la jàppee fàdd la ba lay dofloo wala mu lay sayloo wala mu lay yàqal sa alal wala mu lay def lu nekk, xam na ne ki koy dindi xam na ne diw dina ko dindi, te diw mooma jinne jooj da koy xel di bëgg di attaqué. Gon kay xam nga ne xam-xam yombul. Léegi nag mooy ab sëriñ du nekkum nooskat, sëriñ munta noos mukk ci àdduna. Munta noos mooy chaque jour yaa ngi jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ne ndax nit tëju ba munta am dara, li ko tëj lan la? Dëgg la, te nit ki xam na ne dafa tëj, yow nga bëgg koo dindi, soo ko dindee li nga dindi fan lay dem ak yan sarax nga war a def ba maanaam loolu yow doo am jafe-jafe, moom du am jafe-jafe. Yaa ngi dégg? Mooy waral nag nit defal nit bayre mu jàpp, nit defal nit ubbeeku am xaalis mu jàpp. Waaw kay.
Loolu moo koy waral. Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci leeral yu am solo yooyu. Tubaarkàlla macha Allah. Léegi sëriñ bi, maanaam jëmmi garab ci jëmmi boppam. Garab nag buñ ko waxee bëri nay façon, bëri nay xeet, bëri na ay sunguf ak i reen ak yooyu nu mu tuddati. Maanaam jëmmi góom, am na ñoo xam ne nee nañ góom moom hôpital rek moo ko mën a faj. Góom maanaam nga xam ne garab, benn garab mënu ci dara bu dul hôpital ngay raxas def alcool bandage. Loolu yow am ngeen xeetu garab bu koy faj boo xam ne si góom nu mu góom góomoo rek bu ñëwee di ngeen ko ci faj?
Ay jamono fii Sénégal amul woon hôpital, te lii dal nit ñi moo leen di dal.
Waaw, man ay békkeeg yooyu tubaarkàlla.
Waaw. Góom dafa bëri ay façon. Nit mën naa dem bant gaañ ko léegi, bant ba yor tooke, mu def ko góom.
Góomu robaale.
Waaw, góom ba continuer ak moom. Yaa ngi dégg? Nit mën na seng dagg ko fee léegi mu def góom, góom ba am tookeeg yooyu yëpp. Hôpital bokkuñu ak ñun. Ndax da ngay gis léegi sa bopp di metti, nga dem jënd comprimé léegi naan ko, bopp bi sedd. Nga gis nit boppam di metti, mu dem jënd comprimé naan ko, bopp bi du sedd. Nga dem léegi gis ku yor feebar dem hôpital, ñu defal koy analyse ak yëpp, gis feebar bi. Nga gis ku feebar ba sonn ba sonn ba munta dox, ñu defal ko analyse te duñ gis feebar bi. Léegi ñaar yooyu noo ko mën a tekkee? Yamuñu. Hôpital dafa am lu ñu man, tubaab yi am na lu ñu man carrément, ñooñu ci man fuuf. Ñun itam am nañ lu ñu man loo xam ne ñoom munuñu ko. Ndax émérite mii ngay gis dong, ñoom daanaka munuñ ci dara. Te ñun fuñ ko fekk faj ko. Du dëgg? Kon nit ku nekk la ko suñu borom defal da nga koy nangu te bàyyi xeebaate beeg kii bi. Nit ñi nag, ñi nga xam ne ñoo feebar nag te war a faj, ñoom lañ diaboliser ba naanam gëmatuñu kenn. Sëriñ si ci dugg itam te xam ne lii sëriñ rek moo ko mën a faj, ñu profitoo ci ñoom itam di nax nit ñi ba nit ñi gëmatuñu kenn. Waaye xam-xam lu am la. Man de xale laa, du ma mag, xale laa, waaye nit du ma yab, du yab benn borom xam-xam jaare ko ci man. Te du ma def naka sudut noonu. Te du ma dugg ci lu ma xamul, ndax nit du ma yab ci kaw fii Sénégal fii, mbindeef du fi taxaw yab ma. Te fu ma neex laay dem, fu ma neex laay dugg. Aw ma garde corps, tëjuwuma. Su ma bëggee dox damay dem doxi samay soxla ñëwaat. Su ma bëggee dem xew damay dem xew. Aw ma benn frontière ak kenn, aw ma benn frontière ak benn doomu aadama. Ndax rus na maa lekk xaalisu jàmbur jàkkaarloog moom te la ma ko santante woon ak moom defuma ko. Du ma ko def ndax man kenn du ma yab. Loolu dafa xas nekk sama der, man nanguwuma ku ma yab. Ku nanguwul ku la yab nag doo tooñ doomu aadama. Te tooñ nit ñi mooy lekk xaalisu nit, da nga koy faj, jël ci moom engagement, fajoo ko, mu lay woo doo ko jël, nga boole ko. Loolu ak ñàkk jom la ak sàcc. Sàcc gu nëbbatu kese, du leneen. Naa féq, sàcc, ñàkk jom, trian. Yaa ngi dégg? Kese ak bëgg a dund te nanguwoo sonn. Mais ku nangoo sonn ci faj di nga génn, di nga gëstu, di nga xam, di nga def lu wóor. Waaw.
Léegi sëñ Modou Faye, jërëjëf. Yenn saa nag
Xam nga tey misaal ma la jox mooy tey mi tey xam-xam yi ma la wax. Da ngay gis ñu rey bëy wala ñu rey nangam comme ça, nit am sañ-sañu jël béjjën, béjjën kese. Xam nga béjjën moom lu dee la.
Ci laa doon bëgg a ñëw.
Waa léegi nga jël ko def ci galaaj.
Jëmmi béjjën.
Waaw, def ci galaaj te day jariñ nit.
Jëmmi béjjën maanaam.
Waaw.
Moo xam.
Comme jox ma misaal ma woon la béjjën, jox ma béjjën bu xonq bee ma woon la. Tey lii du béjjën.
Béjjën la kay.
Ñu laxas ci morso bu xonq. Léegi lii lan lay tekki ci nit ki? Maanaam nit ki, ki nga xam ne du sëriñ, ki nga xam ne amul xam-xam. Am na loo xam ne nit mënu koo xam. Ki koy def moo ko mën a xam. Yow mi koy def lu itam nga gëm ne lii lii la. Léegi lii tey ji par exemple, li tax nit ki di ko gëm mooy, li tax nit ki war a mën a gëm lii sëriñ. Moo tax ma ne sëriñ dafa war a am jom. Li tax nga war a mën a jël béjjën bi jox ko nit mu gëm ko, xam nga lan mooy lan? Nit ki am problème boo xam ne wóor na ko de problème bi du ci génn, ndeyam ak baayam ak ñëpp kenn mënu ko ci génne. Mu ñëw ci yow ne la: "Sëñ bi, dama am problème." Moo xam problème bu mu manti doon nag, bu mu manti doon, te wóor ko ne lii ci kanamam la nekk te force da ciy jaar. Tey nga jël béjjën bi def ci sa secret bopp, def ci sa xam-xamu bopp, jox ko ko ne ko: "Demal, lii boo ko yoree wala boo ko defee nangam ak nangam, boo eggee problème bi day jeex."
Jëmmi béjjën daal.
Waaw.
Mais béjjën, béjjënu bëy wala bu xar wala.
Na nekk lu man di doon, na nekk sax nga génn fële ci sën ba formos. Xam nga jinne day dox ci ay couleur, rawxaan day dox ci ay couleur. Yaa ngi dégg? Rawxaan da lay wax ne la boo jëmee ci bërëb sàngam, boo jëlee couleur sàngam, boo ko yoree doo kii, di nga am nangam wala nangam ni la kii. Nga gëm ko dem def ko, mu demee comme noonu. Noonu rek la demee.
Mais yenn saa yi damay dégg.
Xam-xam yooyu, lii du xam-xam boo xam ne bu ñu bind ci ay téere la teg ko, wala xam-xam boo xam ne da nga ko war a jàngi. Tey mën ngaa dem ci sëriñ bu naafiq mu lekk sa xaalis ba pare jàngal la xam-xam te du la jox lu wér. Nga koy jox ay nit. Xam-xam dañ koy isin, koy jox xam-xam boo bu nanguwut nga isin ko ba ko. Man su may ñaanal ni dama naan la li ma la ciy wax boo ko gisut nee ma gisuma ko ci. Soo ko ci gisee nee ma gis naa ko ci. Soo ko ci gisut taxawal ak man, jàkkaarloo ak man carrément ne ma: "Sëñ bi, li nga ma waxoon kat lii ak lii la, waaye gisuma ko." Ma xam ne la ma la defal baaxut. Bu fekkee damaa yor sa xaalis ma delloo la ko. Loolu mooy wax bi, mais amut leneen.
Léegi damay gis ñuy taamu ay béjjënu tudd wala bu tabaski yooyu noonu. Yenn saa yi bu ñu rayee xaru tabaski ñu ne béjjën sàngam wala li ngay wax léegi béjjën.
Yooyu yëpp ci xam-xam la. Boo gisee xam-xam réer ci nit ñi, jaxasoo ci bopp nit ñi, niñ koy jëlee naan boo defee nangam am nangam, boo defee nangam am nangam, te ñoom ñooñu di wax loolu mooy li ma la wax léegi, xam-xamu jàngale la. Da ngay gis ku koy def ba sonn te du am résultat, wala nga def ko mujjee ca yàqoo. Yaa ngi dégg? Xam-xam yombewu noonu. Xam-xam mu nekk nit ki am na xam-xam yoo xam ne tey buñ ko tuddoon rek nit ki mën naa génn ci yow, parce que maanaam na muy la muy laaj ak na muy demee mooy tax.
Yaa ngi dégg? Ñoom ñooñu di wax, sëriñ yi wax naan nangam lii boo ko defee am nangam, wala nangam li boo ko defee wirde am nangam, wala nangam li, ñoom ñëpp ñu ci bëri dañuy fen, parce que ñoom la ñuy toog di ko ñaane dañoo bëgg nit ñi ñëw ci ñoom. La ñuy toog di ko ñaane duñ ko wax benn mbindeef.
Duñ ko wax.
Ah waaw, yow da ngay ñaan. Nit ñi di xëy di ñëw ci yow, nga leen di fayee ko ñu lay ñaanal. Léegi yow li ngay ñaane nga wëlbati ko di ko basarde ci àll bi.
Comme secret yi ñuy joxe daal.
Yi ñuy joxe bokkut ak yi ñuy liggéeyee.
Ah, pourtant dañ ci jël seen temps nag expliqué ko ah ba.
Dañuy dóor nit ñi. Maanaam dañ leen di dóor pour gëmloo leen seen bopp. Am na loo xam ne boo ko waxee jaxase ko, nit ki du ko xam. Tey su ma la waxoon ne la wutal ma juróom-ñaari nangam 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 yoo xam ne bokkut, moom ngay wut nga def nangam. Léegi nga ne sii lii de mënuma ko am, comme nga nekk Europe wala nga nekk fenn, xam nga amoo jot boobu. Boo nekkee Europe it amoo bind nangam ak i nangam. Léegi nag da ngay obligé woo ki ko waxoon, fay ko xaalis mu wutal la ko. Système boobu rek lañ ci jublu, du leneen. Léegi nag amaana sax ki lay digal loolu moom munta ñaan lu nangu. Ay dóorkat lañ. Man xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne nii dañuy fexe ba xam lu ñu wax nit ñi, nit ñi ñëw ci ñoom ñu fexe lekk seen xaalis. Am na ñoo xam dañ leen di woo, dañ leen di bloqué. Man xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne léeg-léeg ñu lekk xaalisu nit, mu lay woo, doo leen jël, da nga leen di bloqué. Loolu ay tappale la. Loolu jotewut ak sëriñ dara. Maanaam fi nit ñi yóbbu ak sëriñ ak fi mu nekk du benn. Yow nan ngay gisee sëriñ bu ne da ngaa yor ay garde corps, foo génn ne da ngaa yor ay jinne, foo génn ay garde corps dab laak di la garde di la def nangam? Loolu folklore la. Réew mi gisuma fi benn danger bu waral nit di génn di yor ay garde corps ak yooyu.
Ay garde corps. Mais gars yi léegi Gars yi léegi dañuy xaañaate ay xeer ak lépp dañuy xaañe.
Danger amu fi. Danger amu fi laa la wax, bu tax benn simple nit di génn ay oto di ko dar, muy wut ay garde corps ñu koy dar. Yaa ngi dégg? Yooyu ay tappale la ak ay xeeti dóor ak i folklore. Nañ ko bàyyi. Te bàyyi nit ñi nga xam ne ñu ngi commencé di yàq seen bopp ci ne tey kenn mënul ñaanal nit mu gis ko, wala kenn mënul ñaanal nit mu gëm ko. Ñaan lu am la te du fi mës a jóge. Maam yi dañ ko fee bàyyi woon mu nekk lu wér di jariñ doomu aadama yi. Nit ñi di feebar di dem ci sëriñ si di faju si. Léegi nit ñi nag bu ñu demee ba gëmatuñu sëriñ si, ci ñun la, ñun ñooy ay naafiq. Waaw, ñooy ay naafiq yoo xam ne gëmuñu dara, di wax nit ñi lu nekkul ci ñun wala di leen gëmloo lu nekkul ci ñun. Loolu la, du leneen. Yaa ngi dégg? Xam-xam boo ko yot bu rëy, demal nga gëstu ji ko, te boo koy gëstu nga gëstu ko ci gëstu gu wóor. Soo ko yor tam nga yor ko ci lu leer. Loo manti am ci àdduna, nekk xale, moo xam nga am 30 at, moo xam nga am 40 at, moo xam 50 at, dese nga yeneen 50 mbubb yoo war a summi, te dund bi jeexagut. Ñoom nag damaa kaa ne duñ bàyyi loolu xel, te dara mënul continuer. Lu baax rek moo mën a sax, mais lu bon mënul continuer. Yaa ngi dégg? Kon nañu bàyyi yooyu yi ñuy def nii. Ñoom bu ñu bëggee nekk ay star te mënuñoo woy wala mënuñoo nekk leneen, nañ xool neneen nuñ ko defee. Waaye sëriñ gi lañ indi bëgg koo def showbiz ak indi ko folklore ak lu ne ñu bëgg koo def.
Waaw, sëriñ bi nag, sëriñ bi kenn mënu koo génne ci showbiz bi.
Su waaw, mooy li ma la wax rek. Waa léegi nag loolu bu amee nag, fan la nit ñi jëm?
Léegi yow, pour ma laaj la dernière question, ndax pare ngeen pour moderniser ko? Yow d'accord nga ci comme garab yi ngeen di faje moom la tubaab bi di def ay produits di ko faje, pare ngeen pour def ko comme ni ko tubaab bi def, moderniser ko?
Man moderniser wu ma dara. Man moom pare wu ma pour moderniser. La samay maam yoroon laay yor, nañ ko daan defee laa koy defee. Kenn mënumaa génne ci li ma nekk. Su ma ci naree génn.
Même garab yi la, doo génn garab yi mais.
Déedéet, garab sëñ bi, lii affaire cosaan la. Am na loo xam ne béjjën bi léegi noo koy moderniser?
Ah, xaw ko naa waxuma béjjën, maa nga ci garab yi.
Déedéet, garab yi noo koy moderniser? Boo ko moderniser léegi, lan moo tax kon léegi ña moderniser ñooña am ñu jóge ci ñoom di ñëw ci ñun di faju si? Buñ fi ñëwee fekk fi modernisation, léegi ñun ak ñoom benn lañ di.
Am ñoo xam ne sunguf lañ koy def, mais dañ koy def ci pot bu rafet.
Pot yooyu ñooñu di def ay pot, garab yi ñu ciy def liggéeyuñ ko, dañ koy jënd ji ay Nigéria ak yooyu wala ay yeneen dëkk yi, jënd ko ay sëriñ yoo xam ne dañ koy jënd ji. Commerce, ay commerçant lañ jël ay pot. Yow da ngay defar ay pot, xam nga li ma la wax. Tey man su ma jëloon benn pot bee def nga defal ma ci sama photo yooyu, ma jël sunguf sotti ci, xamoo garabu jàmbur nga jël rek sotti ci. Man xam-xam laay liggéeyee, xam-xam bi ma xam.
Mais yow sunguf yi ngay defar.
Waa léegi bu nit waroon na ñëw ci man war a faju, yoruma garabam, ci guddi gi ma xam ne garab sanga ma koy faj. Léegi kooku noo koy moderniser ay garabam?
Xam naa ne
Nga xam ne dafa war a egsi, nga war a dem wuti garab gi ko faj, noo koy moderniser? Da ngaa mën a teg benn garab bëgg cee faj Sénégal gépp.
Dama gis yenn saa yi.
Non, loolu amul, ay tappale la, ñooñu ay commerçant lañ.
Am na ñoo xam dañuy teg biteel yi, biteel yi ku ñëw moom lañ lay jox mooy faj nangam. Nga xam ne amul.
Loolu du xam-xam, loolu du xam-xam. Bu dee loolu la, nit ki dem ca pharmacien ba jëndi comprimé naan ko wér.
Pourtant nee nañ ñoo ngi ci am résultat.
Waaw, ñoo ngi ciy am, bokkut ak nit ñi ne diw ak may faj. Man nit ñi laa gëm de, gëwuma ñiy wax. Maanaam man ngaa wax, dinaa la dégg rek parce que sama moroomu doomu aadama nga, mais nit ñi ñooy joxe résultat, du man maay joxe résultat.
Mais doo gis ñi toog ci télé bi di def ay témoignages si diw ne garab bi ba ma ko joxee nangam nangam.
Léeg-léeg it nga gis ci télé bi benn usine bu fay benn nit mu koy publicité ci télé bi naan produit bi baax na te moom musu koo laal. Man waxi télé moom waxuma ko, waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax di
Nañ nekk ci dëgg moo ëpp loolu solo. Waaw, parce que nit ñi dañoo sonn te dañoo war a faju, waaw.
Waaw, lan ngay
Waaw, sant Yàlla rek di wax ne Mor am na fi nag cuuraay boo xam ne moom cuuraay bu doy waar la. Xam nga mooy li ma la doon wax, cuuraay yi ñuy jaay ci marché yi comme ça bitik, cuuraay yi ñuy jaay di ko suuroo, jigéen ñi di ko liyee, cuuraay yooyu nag am na ci cuuraay yoo xam ne secret loo xam ne bu ñu ko liggéeyee ba pare, maanaam képp koo xam ne mënoo woon a am dara ci sa àdduna, boo xëyee sax doo am dépasse. Cuuraay sekk am na ci cuuraay yoo xam ne man xam naa ci secret daal boo xam ne maa ngi koy liggéey. Soo mënul am dépasse wala mënoo am liggéey wala amoo dara, boo ñëwee ma ñaanal la ci gratuitement ba ngay xëy di am dépasse boo joxe sa kër, ba ngay xëy di am loo téye. Su fekkee ku bëgg yokkute itam ak ubbeeku, boo ñëwee ñu liggéey la ci ngay am loo xam ne daawu ko am.
Mais am na ñu dul jënd jaani pax de, ndax mën nañ gis cuuraay bi nag. Ñoom duñ jënd jaani pax de, il faut nga.
Boo ñëwee ci man kay gis ko.
Waaw, am na ñoo xam ne da nga leen di wan ne leen cuuraay bi.
Déedéet, xam nga nag man samay mbir moom daanaka la ma la waxoon rek. Boo ñëwee daal lii ma la wax nii noonu la demee. Waaw, li ñi amul dara nag laa ci gën a soxla, ñi nga xam ne am mënuñoo xëy am dara luñ lekk. Waaw, ma dimbale leen te Yàlla tax.
Loolu yow léegi ñoom bu ñëwee tubaarkàlla daal.
Dama leen déggoo li ma la wax, ki xëy mënul am dara bu ñëwee ma dimbale, wala ki munta am liggéey di wër liggéey munta am, bu ñëwee ma ñaanal ko gratuitement mu am liggéey te du yàgg.
Léegi ci ñoom ngay commencé incha
Waaw, yow kay yaa ngi liggéey.